Du Jeena ba Seydou Ba mii nga xam ne jamonoy RTS la ko nit ñi fonkoon ba tey te dara yàquwul. Yow musoo ñaaw te doo ñaaw ndax Seydou Baay sa baay. Ma ne la baay bu baax dañ koy dàqantal ci turu doom taqal ca toq, moo tax ñu naan la Jeena ba Seydou Ba. Ay ca appelaay na gato bi ñëw. Versaire versaire gato bi sax dafa rafet. Kaay kaay mon amour. Waaw, ñëwal. Anniversaire, happy birthday to you. Ci wetu jabar ji. Li yàlla na nekk dëgg waay. Happy birthday to you, Mamadou Ndiaye. Happy birthday to you, mon amour. Bés bu dellu si moo ne, bés bu dellu si moo ne, bés bu dellu si moo neex, mon amour. Bés bu dellu si moo sama sëy bi yàlla nga ko takkaat yow.
Waaw, nee na yaa takkoon bee.
Yow tee ñoo taf tafee lii waay yow.
Mën na ne def ngoon.
Ah, ëffal ëffal ëffal. Oh, dundal ba doyal nag.
Kontaan nañu.
Ah.
Kontaan nañu, merci beaucoup encore.
Dundal ba doyal. Kan moo koy takk? Oustaz Assane. Non, Oustaz dafa bëri kii, garaawul garaaw, bàyyi garmi takk ko. Man sama yaram ñeme na garmi. Oustaz aaye yee bari te mu nekk fa di wax lu ma tiital ak yooyu. Waa garmi moom ndeysaan da koy takk ordinairement, du am danger, garaawul. Waaw, dundal ba doyal. Ah, dundal, lii sa jigéen ji moo la ko defal.
Gis nga ko di dafa anticiper congé bi.
Cim.
Lundi mais ñëw na tey liggéey si.
Waaw, loolu moo lay won ne bu rafet rek moo am
Moo am solo. Xaaral ma ñëw nii sa wet. Waaw.
Day wax loolu moo lay ànd bu jekk rek moo am solo.
Moo am solo, Mbay.
Waaw Amina, suñu bële yi xawul mu xawul def nuroo.
Dara nekku ci nit, yàgg naa suufu doomam ci di ko takkal keneen, takkal ko sa bopp dara. Te moom daa bëgg lu baax nga bàyyi ma ak moom ndeysaan. Waaye yow, yaay yow gay na nga yàpp bu rafet du la romb. Mamadou, am nga problème, sa papa dugal na tànkam. Ay ca gar mi ñëpp a ngi lay déglu.
Di wax ne nag yaayam moomu yóbbante léegi.
Ndeysaan.
Te wax nag ndey. Mu ne Amadou Mbaye Garmi, gërëmal ma plateau bi yépp.
Ndeysaan.
Tàmbalee ko ci Dieynaba Seydou Ba mi nga xam ne tubarkàlla moo def ouverture bi léegi.
Wallaay wallaay.
Nuy génn dajeeg Bisu Njaay mu baax mi, sama jarbaat. Mi nu dénk surtout Amadou Issa Samb. Sunu baay bu baax bi ci Medina. Mu def teraanga bi ñëw fekk si càmmiñam lii. Ñoom nag seen ànd dafa nekk ànd bu sincère te rafet. Tàmbalee ko ci Baye Cheikh mi nga xam ne ñoom ñëpp tubaarkàlla moo leen coiffé te dara ñaawul.
Kenn du moom.
Mais ànd bi xale yi, ñun suñu xel dal na. Ñun ñi nga xam ne ñooy seen nijaay wala ñu nekk seeni baay. Gis nañu ni ànd war a mel la nu ànde. Soppante nañu, bëggante nañu, fonkante nañu. Mamadou Ndiaye nag yaayam ci boppam moo ma jot te man Amadou Mbaye Garmi lantinoor laa, du ma téye diw.
Billaay dëgg la.
Mu ne Amadou Mbaye Garmi sama doom ji gërëm, dama ko ñaanal yàlla. Yàlla yokk ko lool ndax moom yokkuteem sama yokkute la. Du ma bëggul gis sama bët bi xonq. Bëggul gis benn sëram wala frère am bëtam xonq. Loolu nag dafa nekk loo xam ne lii lu am solo la. Kon Mamadou Ndiaye, sa bés bi yàlla na ko feete at yu baree bari ci turu kër gi nag. Tàmbalee ko ci Youssou Ndour mi président groupe bi ba ci Birane ak ñëpp, ñoom i Njaga ak Buuba ak tout, ñoom ñëpp ñu ngi lay ñaanal yàlla, yàlla sàmm la, yokku sa tëj ak tamit sa collaborateur yi nga xam ne ñoom ngay bokk plateau. Ku mel ne comment dirais-je la femme bi Coro moom tam yàlla may ko wér. Tamit yàlla tam may ko bésu jàmm. Jiba ba mais daal kontaan naa parce que yow lii nag sa yaatu la. Yow yaa baax.
Kenn du yow.
Waaw, bu la neexoon da ngay fas sa kanam, kon fee la nu koy defee. Waaye yaa ne ñëw leen fii ci man, kii sama jëkkër la, maa ko bëgg ci sama xol, fii ngeen koy defee.
Ba pare lii ñaanu waajur la.
Te hasard amul de. Nobante bi day gën a dëgër.
Lépp jeexee fee.
Cey awa awa awa, demal seeti sama maam kankurang. Affaire bi wóoratul de.
Wóoratul, wóoratul. Kontaan nañ, jërëjëf. Jërëjëf Mbaye Garmi, kontaan nañ, jërëjëf. Merci beaucoup. Yàlla rek a mën lii. Waa lii xeeñ neex na, xam naa ne sëy bi yàggul dara. Mon amour, après anniversaire nag mariage la. Dégg nga, bu la dara metti, xam naa ne nag awa dana tiit nag jay na ba. Waa awa dana tiit, waaye nag man damaa bari yërmande. Waa nan.